Kàdduy sëriñ bi, sëriñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Falilu mi ngi nii toog, teewal fi njabootu sëriñ Tuubaa yëpp, waaye sëriñ Falilu Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ngi nii toog, teewal fi kër Cheikh Ibra Fall gépp ak yoonu murid bi yëpp. Sëñ bi jox ko ay kàddu nag, mu bëgg koo jottali ba ñëpp maase ko dégg. Cheikh Falilu nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee ci ndigalul sëriñ Abibu Mbàkke mi teew, teewal fi kilifaam yu baax yëpp, rawatina nag sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride. Nee mu ànd ak moom teewal fi njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, teewal fi murid yëpp. Nee li waral nag sëriñ bi dina woo, li waraloon sëñ bi dina woo mooy njëmbatum garab. Te garab ku nekk xam na ni mënta ñàkk ci lislaam, mënta ñàkk ci àdduna, ndax bu sa bopp dee metti képp, bala ngaa am jàmm dangaa naan ay garab. Kon garab mënta ñàkk. Te garab itam sa borom am na lu muy jaarale ci moom loo xam ni ci moom la koy jaar ba doomu aadama yi mën koo jariñoo, muy ndoxum taw bii.